Yéen ñi safoo di topp 5 TV, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme yu 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen rek defal leen Actu People, di xibaar yi nga xam ni moom la ñu jagleel sunu célébrité yi te ñu koy amal rek alxames bu nekk. Ñu door ko nag tey ak Coupe d'Afrique bi nga xam ni dimanche ba tey moom la ñuy féete fii ci réew mi, muy ndam lu rëy loo xam ni équipe nationale bu football moom moo ko daal di andi ci réew mi. Loolu nag jur mbégte ak bànneex bu rëy ci askan wi, ndax boobu ba tey ñoo ngi sargal ak tatagal ñi nga xam ni ñoo di joueurs yi ak seen ay ñoñ, ba si njiitu réew mi nga xam ni nag takkal na leen raaya Ordre national du Lion, teg ci may leen ñaari terrain ak ku ci nekk nag enveloppe bu 50 millions. Fête bi nag mel na ni jeexagul ba tey, ndax coupe bi nee nañu rek dinañu ko defal tournée nationale ngir sénégalais yi nga xam ni ñoo nekk ci gox gox yi fasante ko ci réew mi daal di ci mën a gis seen bopp. Ñu des ci événement bi ba tey, ndax li gàllankooroon xew mi mooy téléphone capitaine gaynde yi nga xam ni moo di Kalidou Koulibaly, nga xam ni dañu ko sàccoon ci cérémonie de réception ba ñu amaloon ca palais de la République ngir sargal équipe bi. Mu mel ni nag téléphone bi mujjee naa feeñ, ndax waa section de recherche ñoom ñoo ko daal di localiser ca Mariste. Gannaaw ga nag ñu daal di koy localiser waat ca Colobane laataa ñu koy gisee ca Patte d'Oie. Waaye ba tey jii nag turu ki ko sàcc kenn xamlewu ko. Ñu woyal ak Guy Marius Sagna, moom nag gannaaw sargal bi ñu sargal gaynde yi, yëkkati na ci ay kàddoom, mu xamle ni Lions yi mérito nañu lu nekk, waaye nag mérito wuñu rek njiitu réew mi Macky Sall di leen taqal ci suuf soo xam ni moom ak ay meeram ak i ministre am ñoom dañu ko luubal. Kàddu yooyu nag nekk na kàddu yoo xam ni ñu bari rafetlu wuñu ko, ndax dafa tombe jamono joo xam ni xol yeek xel yi yëpp a neexoon rek di ci feet bi nga xam ni moom la ñu feetal gaynde yi, prime yi nga xam ni njiitu réew mi jox na leen ko. Ñu jàll ci Queen Biz, moom nag mer ba futt la def gannaaw bi nga xamee ni mooy benn woykat sénégalais bu jëloon courage am daal di woy Lions yi, te ñu gis ni nag bi gaynde yi accès yeneen artiste la ñu daal di jël ngir ñu woyal leen, ku ci mel ni Wally Seck, Youssou Ndour. Loolu nag moo waral rek ba mu daal di fësal ay kàddoom ci page Facebook am, di ay kàddu yu ñagas sax, mu xamle ni rek ñi nga xam ni ñoom dañoo daal di rek organiser wu benn lobby ci seen biir rek la ñuy lijjantee bàyyi ñeneen ñi. Loolee nag nee na dafa war a dakk ci réew mi, ba tax nag mu daal di leen di yàq rek lu mel ni xeme. Ñu woyal ba tey gannaaw kàddu Queen Biz yooyu, Mama Selbé Ndom moom nag daal dina koy araftu, ndax xamle na ni rek ci benn interview que ni Wally Seck dafa nekk koo xam ni kenn du ko laal ndax dafa am jinne. Kon ku koy jéem a fexeel wala nag ngay wax ci moom naka sudul noonu rek mën nga koo gis, te it nag kenn mënul ci moom dara. Ñu woyal ba tey ak benn xibaar bu ñu gis ci VIP Peoples, muy xibaar boo xam ni nag bu dee rek vérifié na, bu dee xibaar bu dëgg la, mën nañu ni xibaar bu neex la, ndax li mu xamle mooy madame Xaas, ñu gën koo xam ci Soumboulou Bathily, dafa am doom. Kon information boobu dinañu ko gën a topp ngir am ci lu gën a leer. Lu bees am na ci dossier viol bu Miss Sénégal bi, ndax Fatima Dione di Miss 2020 te mbir mi soxal ko, enquêteurs yi déglu nañu ko ñaari yoon, mu dëggal ni nag dañoo àgg ci kawam. Waaye nag bi enquêteurs yi laajee rek ngir mu andi acte de naissance doom bi nga xam ni dañu am na ko, li mu leen tontu mooy déclaré wul woon doom ji. Gannaaw gi lañu ko laaj ngir mu indi certificat d'accouchement bi, waaye nag dalee na xaarloo, te ba tey jii nag nee nañu moom moomu di Fatima Dione kenn mënu koo jot. Ñu jeexal ak Soxu Bébé di artiste, moom nag da doon def direct ci compte Instagram am, ndax ay ba tax ay followers am daal di ci porox ndollu rek ngir laaj ko ay question ci vie privée am. Mu daal di leen di tontu nag, ndax question biñ ko laaj mooy rek moom Soxu Bébé ndax dafa ëmb. Loolu nag di question boo xam ni bu intime la, waaye nag tontu na leen, mu xamal leen ni dara jotu ko, ëmbul, moo ngi ci jàmm bu baax a baax, te yi nag jëkkëram moo ngi koy toppatoo, xelam moo dal rek. Waaye nag ëmb boobu moom it mi ngi koy ñaan, ndax képp kuy sëy rek loolu ngay ñaan Yàlla. Kon mbokk internet di, fii la ñu yemale Actu People bi, ñu jox leen dig daje alxames bii di ñëw. Waaye laata boobu woyee leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte ba ci cloche notification bi pour ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf.